La amaat mbégte taxawaat fii ñeel Soir d'info. Xam ngeen ne tey suñu gan moom mooy Amadou Kanouté. Amadou Kanouté moom mooy directeur exécutif bu CICODEV, en même temps moom mooy président bu Réseau citoyen pour la transparence budgétaire. Moom lañ fas yéene dalal suñu plateau tey. Monsieur Kanouté, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Habib, jërëjëf ci invitation bi.
Am mbégte dalal la. Ñeel no tamit ñu waxtaanee ab waxtaan goo xam ne fii ci biir réew mi la ñu koy amalee, ñu duppee ko dialogue national de haut niveau. Des nañ ci waxtaanee nag lépp loo xamante nit défi la ñeel wàllum redevabilité ak it contrôle gestion des finances publiques yi. Xam ngeen ne boobu ba léegi ña ngay nas di nocci jëm ca wàllum koom fii ci biir Sénégal. Loole itam ñoom ñii lañ ciy gën di sàkku, bokk na ci nañ ci sóob seeni loxo, waaye ñu boole leen ca yooyu lekk waxtaan. Ci yooyu lekk waxtaan gisuñu ci benn yoon seen bopp. Loolu tamit waral na bi lekk waxtaan ngeen fas yéene ko sumb ni ki ëllëg ak ginnaaw ëllëg la fas yéene nar a doon.
Bu suba incha Allah ci li ñu sumb waxtaan bi, jëmale ko ci lépp loo xam ni mooy redevabilité, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am, ñu ngi jànkonte ak ñoom ci wàllu redevabilité, maanaam daal di delloo askan bi naka la ñu saytoo lépp loo xam ne dañ ko dénk ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a dénk, muy ci alalu réew mi, ak contrôle bi naka lañ koy saytoo. Loolu la ñuy tàmbali suba, mu doon waxtaan boo xam ni bëgg nañ ko amale ci diggante ñëpp ñi nga xam ne dañoo am wàll ci affaire finance publique, saytu alal bi nga xam ne moom la ñu am ci réew mi. Bu subaa incha Allah lañ koy tàmbali, jëmale ko ci àjjuma.
Jëmale ko àjjuma, waaye ñeel na tamit yéen ñi ko tëgg boobu lekk dialogue. Ci biir dialogue bi, ki ko fas yéene présider mooy jëwrin gi ñu dénk wàllum koom, donte sax yéen ñi moom ngeen war a saytu yorinam fii ci biir dëkk bi, ñeel tamit koom googu. Ngeen yaakaar ni yéen ñii di société civile bi gis ngeen ne lu war la ba nga xam ne moom mi nga xam ne moom ngeen war a càmbar ay mbiram ak i yorinam mu ñëw présider loolu, wala leneen la?
Ne moom la ñu war a càmbar ay mbiram. Li ñu war a càmbar mooy li nga xam ne moom lañ ko dénk.
Mooy yorinam.
Mooy alalu réew mi. Naka la ñuy déggoo ci lan la war a doon, muy formulation wu budget bi. Naka lañ ko war a exécuter, maanaam fii la ñu wax ni fii la war a dugg, ñu daal di xool ndagam loola am na. Daal di yegg nag léegi ci li ñuy wax redevabilité bi, maanaam daal di fexe ba lépp loo xam ni dénkoon nañ la ko, nga mën a am sañ-sañu ñëw taxaw daal di ne lii ngeen ma dénkoon, nii laa ko jëfandikoo, résultat yaa ngi nii. Loolu mooy redevabilité. Ñu ne nag dafa am ay jafe-jafe ci naka la ñu mën a amee redevabilité boobu ak contrôle boobu. Mais liñ ci def mooy, donte moom moo koy présider wala ministère am moo koy présider, dañoo fexe daal di ne affaire budget kat du benn ministère rek moo ko yor. Affaire budget, Assemblée nationale def cee bokk, parce que ndaw réew mi, dégg nga, ñi nga xam ne ñoo toog foofa ca Assemblée nationale doon ay député, seen liggéey mooy état bi, exécutif bu toogee daal di ne lii mooy li nga xam ne mooy alalu réew mi te nii laa ko bëggee exécuter, dafa war a dem Assemblée nationale. Assemblée nationale daal di ne d'accord nañ ci wala d'accorduñ ci. Muy ñaari nit, xam nga, exécutif ak législatif. Mais ca wàll ba aussi dafa am le judiciaire, maanaam ñi nga xam ne seen liggéey mooy le contrôle, daal di xool nag ni ñu waxee ni moom la ñuy utiliser xaalis bi, est-ce que noonu lañ ko war a utiliser. ba mu daal di yegg Dégg nga, ba mu daal di yegg ci li nga xam ne mooy la mu daal di yegg ci Ñi nga xam ne ñoo war a saytu, xool ndagam nañu waxee woon ne noonu la ñuy utiliser xaalis bi, ndagam noonu la demee, dégg nga, muy les corps de contrôle.
Jaar na ci yoon wala jaarul ca yoon.
Corps de contrôle yi nag dañoo bëri. OFNAC mi ngi fi, excusez-moi, OFNAC mi ngi fi, dégg nga, Cour de contrôle mi ngi fi, Cour des comptes mi ngi fi, dégg nga, IGE mi ngi fi, BOM mi ngi fi. Ñooñu, xam nga, dañoo am wàll ñoom it ci lépp lu jëm ci redevabilité. Ñooñu buñ fa jógee, société civile, parce que yow ak man ay citoyen lañu. Xaalisu contribuable bi moom la ñuy jël di ko jëfandikoo. Donc il faut que ñu mën leen a boole ñoom it ci biir waxtaan bu mel nii. Fi ñu toll nag, Sénégal dafa yegg foo xam ne am na ay jéego yu ñu def, mais booy dawal dafay am temps da ngay war a taxaw, daal di am taxaw seetlu, daal di ne li may def, est-ce que jaar na yoon, est-ce que mot na, est-ce que am na lu ci manqué? Looloo tax ñu ne nañ dajale ñëpp, képp koo xam ne am nga wàll, même bu dee bën bënu puso la ci affaire xaalisu réew mi, nañu dajale ñëpp, daal di koy péncoo, daal di xool, daal di ne tolof tolof yi, jafe-jafe yi moom moo nekk ci ni ñu téyee xaalisu réew mi, naka lañ koy sottee, naka lañ koy changer ba mu gën a dëgër. Redevabilité ak contrôle, pour nga am ko, il faut nga boole ñëpp ñi nga xam ne dañoo am baat ci ni ñu téyee xaalisu réew mi, nga dajale leen, daal di leen ni nañ toog waxtaan. Looloo ñu tax a jóg.
Waxtaan googu ëllëg ngeen ko fas yéene door, waaye tamit yaa ngi ñëw wax ci li ñeel wàllum kopparuk réew mi. Kopparu réew moomee, gis nga ni fan yi lii nga xam ne moom moo ub réew mi sax moo di bor gi toll ci 650 millions. Am na ci sax ñu ne 750 millions la, benn pàcc bi 100 millions la, beneen ba ca topp 650 la. Boobu lekk bor ñi ngi naan bor gu ñu nëbb la. Te ñi toog fii ci mim réew, xam nga ni ña nga doon joxoñ baaraamu tuuma ña fi jóge ca beneen bor goo xamante ni dañu ko nëbb, lu ñu naan dette cachée. Tey yéen, laataa lii di xew, est-ce que yoroon ngeen bileeg document wala amoon ngeen ci ay jéego yu ngeen ci dox?
Déedéet, xam nga lii lu bees la. Coow gaa ngi doog a jóg par rapport ak li ñuy wax dette cachée. Puisque loolu am na, il faut ñu daal di ne nañ déglu. Benn boor moo wax, ay politiciens ñooy wax. Am na ñoo xam ni ñoom ñoo accusé, daal di ne dette cachée am na fi mu ne. Ñu war a déglu exécutif bi nga xam ne moo fi nekk fi mu ne, ñoom it ñu wax seen wàll ci mbir mi. Démb génne nañu benn communiqué, daal di ne à la différence de la dette cachée bi ñu doon wax, boo xam ni jaarul benn boor Assemblée nationale, lii ñuy wax naan dette cachée la, bii dafa jaar Assemblée nationale te mi ngi ci loi de finances initiale bi. Différence bi foofa la nekk. Mais xam nga li ñu war a wax ñun, problème bu mel nii, ñun dañoo gëm ni dafay gën a firndeel lu tax ñu war a am dialogue bu mel nii. Parce que boo déggee dette cachée, ça veut dire opacité, ça veut dire mbir mi leerul, am na manque de transparence. Ñun loolu la ñuy woote. Naka la ñu mën a fexe ba genre débat yii dootul mës a mun a am biir Sénégal? Suñu dialogue looloo ko tax a jóg. Session bii ñuy def, ñu ne ay défis am na. Xëy na bu fekkoon ñu ñëpp am nañu le même niveau d'information, le même niveau d'implication ci formulation budget bi, ci exécution ak ci redevabilité, reddition des comptes yi, xëy na genre débat yi dootul am. Genre waxtaan yi, ay ñaari booru politicien di xëccoo naan dette cachée la ak du dette cachée, soo ko déggee rek, c'est parce qu'il y a un manque de transparence. Ñu ne nag lii yëpp pour mu bañ a am, pour que ëllëg dootuñ dugg ci genre problème yii, nañu woo ñëpp ñu ñëw toog, daal di waxtaan, daal di ne problème bu mel nii naka lañ mën a fexe bu dootu fi am. Lu ko wundu, lu ko indi. Bu fekkee ñun toog nañu de manière constructive, En toute responsabilité, toog nañu ci suñu biir, daal di waxtaan, daal di ne lii boo gisee mu am, lii moo tax. Su boobaa wóor na ma ni ëllëg, déwén, gannaaw ëllëg, beneen coow bu mel nii dootul mën a am ci dëkk bi. Te boo xoolee mbir yu bëri yoo xam ne ñun ñu ngi ko doon laajte en tant que société civile, le manque d'accès à l'information, mais fi mu ne am na ay jéego yu bëri yuñ ci def.
Kon def ngeen benn demande bu formel ministre bi, laaj ko ci ñeel wàllum emprunt bi, am déet?
Déedéet, defuñu demande formelle pour quoi que ce soit. Nee naa la lii mi ngi doog a xew, ñu ngi koy doog a dégg. Ba démb la ñu gis ne le ministre a sorti benn communiqué, daal di expliquer processus bi, daal di ne mais lii dafa jaar Assemblée nationale, wuute na ak dette cachée bi ñu doon wax boo xam ne jaarul Assemblée nationale. Xam nga débat boobu mi ngi nii di am. Ñun nag ñu ne lii mais dafay gën a firndeel la nécessité, le caractère approprié de li nga xam ne moom la ñu sumb, muy dialogue national bi. Dañoo bëgg ñëpp daal di ñëw, daal di toog, daal di ne yan jafe-jafe ñoo fi ne, yan problème ñoo fi ne, loo xam ne dafay tere, dafa saafaanoo ak redevabilité ak transparence. Buñ toogee daal di koy waxtaan, dégg nga, au-delà de du baaraam tuuma, nañu toog en responsable, daal di ne ñun dey lii la ñu gis ne looloo tax manque de transparence am. Mais réew mi wote na fi léegi une loi sur l'accès à l'information.
Dëgg la.
Ñu ngi koy doog a am. Avancé la. Réew mi wote na fi une loi pour protéger les lanceurs d'alerte. Ñu ngi koy doog a am. C'est une avancée. Ñun li ñu bëgg a wax mooy yu mel noonu, ay loi yu mel noonu, bu ñu Yàlla defee ñu am ko, nañ ko téye ak fukki loxo, daal di ne buñ dellu mukk ci gannaaw. Xanaa li ñuy wax mooy comment rendre effectif, nan ñu mën a, lan lañ war a def pour que loi yooyu nga xam ne wote nañ ko, ñu daal di fexe mu nekk mu effectif, leur exécution daal di effective. Waxtaan rek moo ko mën a joxe. Du taxaw rek ku ne naan dette cachée, dette cachée. Mun na nekk un débat entre politiciens. Ñun société civile xajuñ ci loolu. Li ñu xaj ñun mooy bu fekkee façon ñu mel nii am na, ñu daal di toog, daal di ne waa lu indi coow lii. Li indi coow li mooy manque de transparence. Nañu fexe daal di am transparence. Kii a ngi naan dette cachée la, kii naan du dette cachée parce que jaar na Assemblée nationale, bële jaarul woon Assemblée nationale. Nañu weesu loolu. Nañu toog daal di xool, daal di ne lu tax lii am ak naka lañ ko mën a changer.
Dialogue national bu haut niveau bi ni ki ëllëg la. Ëllëg googee bu ngeen ca nekkee ba waxtaan yi yemb, des ngeen di am ay recommandation, maanaam ay ndénkaane yu ngeen fas yéene jébbal ñi di exécutif bi, ngir ngeen am yaakaar ne ñoom it des nañ koy jëfee.
Xam nga ñoom société civile la ñu. Société civile mënula voter loi. Ñaari bànqaas ñoo mën a voter loi ci réew, muy exécutif. Ministre bu jóg daal di ne man dama am projet de loi bii, dem Assemblée nationale, daal di leen ko jébbal, discuter leen ko, discuter foofu, présenter ko, daal di ne lii laa bëgg mu nekk loi parce que c'est l'intérêt général. Muy benn. Ñaareel bi, c'est le législatif. Ñooñu mën nañoo def proposition de loi, daal di ne loi bi dañoo bëgg ñu voter ko. Ñooñu ñoo mën, ñoo am sañ-sañ boobu. Ñun société civile amuñu sañ-sañ boobu.
Ma
Mais liñ ci mën a def mooy daal di def le plaidoyer. Bu ñu xoolee daal di gis ne lii kat lu baax la, mën nañ def plaidoyer auprès de l'exécutif, auprès du législatif, daal di leen ni gëm nañ ne bu fekkee lii soppali ngeen ko, daal di koy def loi, dina amal njëriñ réew mi.
Muy ay recommandations yu ngeen war fas yéene, mais di ngeen def ay recommandations.
Exactement.
Mooy laaj.
Recommandation yii génn fii nag ci dialogue bi, dañoo bëgg ñu daal di ne naka lañ ko mën a defee. Muy des pistes de renforcement de capacité. Parce que ñi ñuy gunge ci processus bii, ci affaire bii, Ñan la? Benn, c'est la Fondation africaine pour le renforcement des capacités, muy ACBF. Ñooñu seen liggéey yëpp mooy lan? Daal di fexe gis nañ ni fii kat ñii am nañ fa ay jafe-jafe. Nañ leen tàggat, nañ leen former, may leen doole ba jafe-jafe yooyu ñu gis ci seen liggéey daal di doon loo xam ne dañ koy dépasser. Muy benn. Ñeneen ñi ñan lañu? Union européenne. Union européenne, dégg nga, di jàppale suñu réew. Puisque ñu ngi jàppale suñu réew, ñu daal di ne nañ jàppale waale société civile, daal di samp benn programme boo xam ni programme d'appui à la société civile la, pour que ñu mën a fexe renforcer suñuy capacité, pour que ñu def genre saytu yi. Ñooñu ñoo ñuy accompagner. Donc buñ génnee fii ak ay recommandations, li ñuy laajte mooy ay pistes de renforcement de capacité. Ñu daal di koy dox nag, piste yooyu mu jëm ci Assemblée nationale, parce que étude bi wane na ni, étude bi nga xam ne moom mooy ubbi débat bi suba, wane na ni Assemblée nationale soxla ñu renforcement de capacité.
Te defoon ngeen rapport sax.
Dégg nga, wane na ni coordination bi nga xam ne moo war a am diggante corps de contrôle yi, muy OFNAC, di IGE, di BOM, di Cour des comptes, amu fa. Donc il faut que ñu renforcer ko. Wane na ni société civile, place bi nga xam ne moom lañ war a mun a am ci biir processus budgétaire bi ak l'information bi nga xam ne moom la ñuy soxla, nekku fa. Donc yooyu yëpp bu ko étude bi wanee, ñu daal di ne yéen ñëpp dégg ngeen ko, muy exécutif, di législatif, du corps de contrôle, di société civile, di acteur secteur privé, dégg nga, yéen ñëpp déggandoo ngeen ko. Lan moo ciy pexe? Loolu mooy penco, dialogue penco la.
Penco gu am solo gu fas yéene am ni ki ëllëg jàpp ginnaaw ëllëg, ñeel tamit wàllum défi de la redevabilité ak contrôle jëm ca yorinu ko koomuk li di ka alalu ko réew mi. Moom lañ fas yéene waxtaanee ni ki ëllëg. Lii yëpp ñeel na tamit waxtaan gi ñu duppee dialogue national de haut niveau fii ci Sénégal. Ñi ko sooxe moo di waaye société civile bi ca bopp ga, moom mi nekkoon suñu gan tey di Amadou Kanouté. Ñu fàttali ne moom mooy directeur exécutif bu CICODEV, en même temps moom mooy président bu Réseau citoyen pour la transparence budgétaire. Amoon nañ mbégte dalal ko ci suñu plateau Soir d'info. Ñu nit amoon nañ mbégte bu baax a baax, monsieur Kanouté, janook askan wi, yegge leen Soir d'info. Ci kanam tuuti dees nañ fi dellusiwaat, yeggee xibaar yi ci kàllaamay Kocc Barma. Nem neex na suñu borom. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Habib.
Jërëjëf.